Jërëjëf. Kaddu yi nga xam ne Pape Alé yëkkati na ko. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Pardon?
Noo gisee kaddu yi nga xam ne Pape Alé Niang yëkkati na ko?
Mais ça ne m'étonne pas de lui, ça ne m'étonne pas. C'est l'homme qui est comme ça.
Qui est comme ça.
Oui, ça ne m'étonne pas. Ça peut étonner quelqu'un qui ne le connaît pas.
Gis nañ nga tuur ay xéewal, lan moo waral loolu?
Ah?
Gis nañ nga tuur ay xéewal, lan moo waral loolu?
Ma lan?
Gis nañ nga génn ay rongañ, lan moo waral loolu?
Mais parce que ça, c'est un moment que j'attendais. J'attends ce moment depuis très longtemps. Je lui avais dit, mon papa Alé, si tu ne prends pas la RTS, ma bàyyi la. Parce que je sais que mënoon, je me disais mënoon nañu ko proposer mu bañ. Ma ne ko si tu ne prends pas, ma je t'abandonne. C'est un garçon pour lequel on ne peut pas dire, on ne peut pas parler de Pape Alé. C'est pour ça que j'ai eu les larmes aux yeux.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup papa. Ñu wéyandi di jël information wala sax jël si ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu yëkkati ay kaddu. Ah, loolu Thiam, noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alors déglu nga le nouveau DG Pape Alé Niang, kaddu yi mu yëkkati, ban jàngat nga ci am?
Waaw, d'ailleurs d'abord maa ngi leen di nuyu. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kaddu yu mu fi jot wax nekk na kaddu yu rafet, parce que nag comme ni nga ko xamee, RTS kër gu mag la, te suñu dégluwee discours am, il nous propose ñu àndandoo ak moom liggéey, parce que RTS c'est quand même la chaîne nationale. Comme ni mu ko waxee, war a mën a nekk la première chaîne du Sénégal ci wàllu liggéey, ci wàllu yaatal, ci wàllu li nga xamante ne bii day sénégalais yëpp daf leen di neex. Donc vraiment kontaan nañu, parce que nag tey kaddu yi ñu fi dégg nekk na kaddu yu nga xamante ne bii kaddu yu ñu rassuré la en tant que directeur général de la RTS. Donc vraiment ñoo ngi sant di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne bi moom mooy Pape Alé Niang, di ko dalal jàmm nag, parce que nag RTS ça couvre le Sénégal, RTS 1, 2, 3, 4, 5 ak les 17 stations régionales ak yeneen stations yi nga xamante ni ñoo ngi fi. Kon nag discours bi ñu dégg tey vraiment dalal na suñu xel en tant qu'agent de la RTS. Ñoo ngi koy dalal jàmm bu baax a baax fii ci kër gu mag gi, comme ni ñu koy faral di waxee. Jërëjëf, kontaan.
Merci, jërëjëf. Abibou, Abibou, ça va? Alors kaddu yi nga xam ne le tout nouveau DG Pape Alé yëkkati na ko, ban jàngat nga ci am?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Sans Limite ak waa Dakar B. Kontaan rek, ndax ñun dañoo nekkoon ci jafe-jafe, nekkoon ci tolof-tolof, nekkoon ci naqar, nekkoon ci métit ci directeur général bi nga xam ne moo fi nekkoon. Ñu toog 2 at yoo xamante ni dañoo def ci frigo bi, liggéeyuñu. Ñu toog jàpp suñu ngor, am suñu ngor, am suñu pas-pas, toog di xaar Yàlla. Yàlla dikk na, Yàlla dikk na. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw, président Ousmane Sonko le premier ministre ñëw, ñu jël Pape Alé Niang dénk ko RTS. Pape Alé Niang nag, bu ñu ko dénkee RTS, ñun taskatu xibaar dañ koy jàppale. Ay syndicalistes lañu, waaye dañ koy jàppale ba mu am ndam, ndax ndamu RTS mooy ndamu Sénégal, ndam Pape Alé Niang mooy suñu ndam. Ñun li rek la ñuy wax. Ñëw na, def na benn discours bu mémorable, wax ni ñëpp la bëgg a liggéeyal, wax ni dafa ubbeeku, wax ni bureau tëju ko. Kon nag dañ koy jàppale, jàppale ko mooy jàppale suñu bopp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf kilifa gi. Ñu wéy ba léegi di jël ay kaddu. Aïssatou Françoise moom la ñu seen soxna si. Salaamaaleykum. Ñaari mots rek loo wax ci discours bi, deux mots rek ci sax, voilà, deux mots. Ñu yegg ñu gis nga leen noonu, ñoom ñëpp ñëw nañu rek. Aïssatou. Yaa xam, yaa xam, yaa xam, elle a déjà parlé, elle a déjà parlé. Alors ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Après le bisou, naka ngeen jàngatee discours le tout nouveau DG de la RTS Pape Alé?
Kontaan rek, ndaxte suñ ko doon résumé, mën na ni que dafa woo personnel bi à une participation inclusive, te loolu nag lu manqué woon la ci réew mi. Donc kontaan nañu torop. Boo gisee sax nit ñi ni ñu mel, nga xam ne xol yaa ngi féex. Ah, te lu feeñ ci xol, lu feeñ ci xol rek day feeñ ci kanam, ndax nag wax na lépp. Ay professionnels aguerris ñoo fi nekk, dëgg la. Kon nag woo nañu ci lu nga xam ne ñun dañ ko yàkkamti woon, muy liggéey. Kon dinañ ànd ensemble relever waat yeneen défi ba comme moom tamit ni mu ko waxee, ñu gën a juboo. Kontaan.
Nañu daal ci discours am, entrée en matière am am na solo. Merci.
Merci. Ñu wéy di continuer ba léegi di jël ñi fi nekk. Gis nga leen noonu, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko avant mi tàmbali, jël nañ la mu wax. Ban jàngat nga ci am?
Mbégte. Le nouveau DG kenn du moom. Nee na talaayaam ci kër gi jarul muy wuti leneen ndax ñëpp ngi ci kër gi. Mu ñaanal it kër gi. Tey nee na li public bi bëgg dina ko defal askan wi, li askan wi bëgg dina leen ko defal. Kon DG, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay ñaanal, soyez les bienvenus. La ma la waxoon rek, kàddoom rafet na, la mu wax ca passation ba moom la waxaat fii. Kon Yàlla jàmmam yàgg, di ko ñaanal tawféex ak taysiir, di ko wax soyez les bienvenus.
Merci beaucoup. Ah bien, bien sûr. Kaay nii. Voilà, ñu laaj la naka nga jàngatee kàddu yi nga xam ne le tout nouveau DG daal dina koy yëkkati ak ni ngeen ko dalalee itam ci biir RTS.
Waaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax, dañ ciy sant Yàlla ci Pape Alé Niang, le nouveau directeur général bu RTS, wax kàddu yi mu yëkkati fii, mu doon kàddu yu rafet, kàddu yoo xam ni loolu lañ doon xaar ci moom. Man nag, je suis un ancien de la télévision nationale. Fii laa nekkoon mais nekkatuma fi. Mais je sais que ni ku xam Pape Alé, xam son parcours, xam Pape Alé lim jàng, RTS bu ñëwee day def lu dul mu jëm ci kanam. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali ko, Yàlla suturaal ko ba équipe yi nga xam ne ñoom la fi fekk mu mën a ànd ak ñoom ci liggéey, liggéey bu am solo ba Sénégal yëpp gis seen bopp ci télévision nationale RTS. Ok.
Jërëjëf. Ñu wéy ba léegi jël ñeneen ñu wax ñu naka la ñu gisee li nga xam ne moom mooy le tout nouveau DG, ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang. Ñi ngi seen El Hadji Thierno, kilifa gi, ñi ngi lay nuyu bu baax. Deux mots rek, deux mots s'il vous plaît. Waaw, deux mots, deux mots, deux mots s'il vous plaît, deux mots. Naka nga gisee kaddu yi nga xam ne le tout nouveau DG daal dina koy yëkkati ak ni ngeen ko dalalee tey?
Kaddu yi rafet na. On n'en attendait pas moins de Pape Alé parce que c'est un journaliste bu ñu xam la, bu ñu miin la. On sait que miin na métier bi te ni mu ko waxee, bon, ni ñu ko doon waxee la dernière fois, ñun li ñu soxla mooy koo xam ne bu ñëwee jàppale ñu ci suñu liggéey, fexe ba agent RTS seen liggéey jëm kanam, waaye RTS aussi retrouver sa place de leader, rayonnement bi mu amoon mu continuer ko am, parce que man dama jàpp ne RTS mi ngi rayonné ba léegi. Xëy na y a eu un moment amoon na tuuti désamour avec le public, mais c'est dans la bonne marche, c'est dans la marche des choses. Donc vraiment yëkkati na kàddu yu rafet et je pense que ni ñu ko waxee rek, ñëw na pour jàppale ñu, ñun tamit dinañ ko jàppale, parce que dans tous les cas jamono ji moom moo yore baar bi te ñun ñi ngi ci bateau bi. Donc bu ko suuxalee ñu suux ànd ak moom, bu ko tegee ci yoon ñun tamit ñu nekk ci yoon. Donc vraiment di ko rafetlu, di ko encourager aussi, voilà.